Ñëpp di nuyu ñu ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV, ci seen matinale. Yaas, mën naa dem, 45 jot.
Ay woo, sa temps nga nekk.
Man ngay déglu.
Yow rek laay déglu.
Man rek ngay Tribune yéen kaay la ñu koy dooree ak clôture Semaine nationale de la jeunesse.
Yow rek laay topp.
Yéen kaay bi des médias bi daal di ne foofee Ousmane Sonko yëkkati na fa ab xibaar. Xibaar bi moom moo di fa ñu jëm. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko nee na Sénégal mu nga jëm ci ëllëg goo xam ni mën naa lëndëm, te loolu lépp nag ci wàllu koom la ko teg, maanaam ëllëg goo xam ni mën naa doy waar, lépp ci wàllu koom. Yéen kaay bi daal di ne ñi nga xam ne dañoo tëddoon di gént Sénégal goo xam ne neex sàppaaral saf sàpp neex duuta ban, mën nañ leen tàpp tàppal ñu yeewu, parce que gént la woon, jeex na, day mitti daal. Yéen kaay bi nee na.
Kon toog muy dox, nelaw muy dox tamit.
Non, nelaw gént nii jeex na.
C'est fini.
Xalaat ngeen jeex na. Ku dendeek sa morom dompat ko ne ko yeewul.
Waxtu di dem sax moom.
Jóg leen, jóg leen, jóg leen faw yi, jógal tëri, jógal faw yi, jógal. Yéen kaay bi nee na nelaw jeex na. Rêve yoo xam ni daal da nga naan reetaan di gundaandaan mu neex jeex na. Ousmane Sonko mi ngi xamle ni ay lendemain yu difficile boo moytuwul la ñuy tàbbi. Askan wi nag soo moytuwul dinañ supporter la nga xam ni moom moo di conséquence su guerre ba am ca Moyen-Orient, waaye itam bor yi nga xam ne bari na te ñu leb ko ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nag daal di ne Ousmane Sonko mi ngi waajal Sénégalais yi ca la ñu nar a tàbbi. La ñu nar a tàbbi moom moo di ci wàllu koom, Sénégal goo xam ni it mbir yi dina tar ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi ne boo moytul am nay mesures yees yoo xam ne dinañ ko jël ci secteur bu énergie bi. Am na beneen yéen kaay bu ne Ousmane Sonko ne na ministre de l'énergie dina wax ak sénégalais yi, te yéen a ngi wax ne démb ba tey ñu ngi koy wax ne 1% am na ci booy fay cash. Yéen kaay bi daal di ne droit de timbre bu 1% appliqué nañ ko ci bépp paiement en espèces. Xam naa day doog a tàbbi ci énergie bi, mais loolu waa duggoon na depuis. Waaw, duggoon na depuis. Gisoon nañ boo doon fay facture yi, ndox yi dañ ko ci daan def ak même supermarché yi duggoon na. Mais récemment gis na ni dugg na ci ñoom essence ak gasoil ak pharmacie ak ñoom seen.
1% yi ci essence bi, conséquences yi mooy lan? Ah mais transport bi, prix bi day yokk.
Mais oui, bien sûr.
Ah mais prix bi day yokk.
Mais transporteur na bu ñu wàññee du ñu wàññi, kon bu ñu yokkee. Bu ñu fi yokkee.
Waaw, mais bu ñu yokkee, même bu ñu yokkee.
Dañ koy wax nag, dañu fan yee gouvernement bi wàññi na 100 francs.
D'accord.
Presque 100 francs ci essence. Te benn transporteur wàññiwul. Léegi nag bu ñu nee 1% da yokk moom, ba ñu taxaw fee dañuy wàññi nag moom ñu dox.
Ah.
Dañuy dox.
Dañuy yokk de.
Bassirou Ba aar sunu moomel nañ ñëw ci moom, nee na dox gi mi ngi mel ni tulleeg maa la dëkku kaw. Yéen kaay bi nee na Cheikh Ahmadou Bamba Sow élevé nañ ko ci rang bu docteur honoris causa. Yéen kaay bi daal di ne Mame Fatou Diop, PDG FGS IMO excellence la ñu consacré, jox nañ ko ay raaya. Yéen kaay bi di Tribune xamal ma ne ci tension yi nga xam ne am na diggante coalition Diomaye président ak ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF, am na koo xam ne directeur bu ministère bu Balla Moussa Fofana la, ma ngay sàkku ñu dàq Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay daal di ñëw ci crise bi nga xam ne
Loolu ban crime moom moo ci am loolu wala ban péché la?
Vraiment.
Mais li mu wax nii, ban crime wala ban péché moom moo ci
Vraiment.
Ah, Tribune waxul ci crime wala
Waaw, mais li ñu doon wax Bassirou Diomaye Faye nag.
Ñoom ñi wax ci Bassirou Diomaye, fu ñu nekkoon? Ñii, c'est que ñii, xam nga ñii.
Non, dama ne li ñuy wax nii, Ousmane Sonko kay bu defu résultat duñ ko dindi. Ah, mooy dëgg di. Ah waaw, léegi kay wax ko kay, loolu kay dara nekkut.
Man ngay laaj wala Tribune?
Non, yow Tribune yëpp.
Ma Tribune, waaw, laaj ma. Aïcha neel ci baag ba danga may neexal. Boo bëggee ma tontu la, man danga may neexal.
Dama lay draay rek.
Waxal, waxal borom maam dina uufal jumaa ji.
Waaw, sa maam ji ñu uufal jumaa ji, gàngat bala ñu ngi leen nuyu baax. Dama ne Ousmane Sonko deful résultat ñu war ko dàq, loolu kay c'est normal. Wala waruñu wax ne Ousmane dañ ko war a dàq? Ki nekk ci ñoom constaté ne Ousmane mii dafa wane ne ses limites. Waaw, bu sàkkoo ñu dàq ko kay, loolu kay yoon la. Parce que réew mi lu ko doxal nañ soxla.
Li ma lay
Intérêt réew mi moo war a nekk au-dessus.
Waaw.
Li ma lay xamal de mooy kii nii. Ni ku yaru la, ku baax la, ku ma xam la. Ku gëmoon Ousmane Sonko la, bàyyi ma yoro mii. C'est un cadre boo xam ne ku gëm Ousmane Sonko, man mii sama bopp dafa ma naan dal, mun naa ko wax fii tey nii. Waaw, bàyyi.
Moom Pastef la bokk.
Pastef la bokk, mais tam xam nga lu ëppwul. Mais lu ëpp tuuru. Ah.
Tribune nee na crise am na ci secteur bu transport terrestre. Échec yu négociation yi, gouvernement bi dalal na transporteurs yi, waxtaan nañ mais juboo amu ca. Transporteurs yi, ku dégg nañu waxee démb nee ña nga jëm ci seeni base, mais nag lañ wax ñoom dalul seen xel, xamuñu nag base ba la muy digle. Loo ci mënti am daal, ñoom prolongé nañ seenu grève. Bassirou Ba bu aar sunu moomeel nee na grève bi moom maar day taal la ci dëkku kaw. Fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi, seeni produits agricoles, seen activité agricole taxaw na ba maar day taal. Li Yacine doon wax, collectif bu amical bu UCAD lancé nañ ultimatum bu 48 heures: fay bourse wala yëngu-yëngal.
Ñoo yaay choisir. Direction des bourses nag xam ne na ni école publique yi, ci kàttanu borom bi dees na leen fay seen bourse, waaye benn militaire ak benn gendarme teg nañ leen loxo. Yéenekaay bi nee na lu ñu leen tegee loxo mooy lu jëm ci coowal la nga xam ne it moom moo di cambriolage. Bu ñu demee nag ba ñu war a dimbali surveiller nu di ñu cambriolé.
Moo ma
yaa problème. Fi mu ne nag réew mi lu waay neex def, lu waay neex defal ku am sañ-sañ ñun saa kam benn militaire.
Dëkk bi
Takk kéemaane na de.
Ak gendarme. Source A nee na trafic ci wàllu chanvre indien. Yéenekaay bi nee na am nay artistes yoo xam ne ña ngi ca garde à vue, wax na seeni tur, mi ngi ci yéenekaay bi. Avenir bu réew mi nag, Ousmane Sonko ma ngay wax ne maar day taali. Man moom maar day taali rek laa ko jàppee. Waaw, maar day taali rek, maar day taali rek, maanaam la mu wax ne fa lañ jëm. Yóbbu alaxira sedd na.
Apocalypse la bind.
Maanaam nërmeelu rek. Maar day taali, maar day taali daal fa nu jëm. Ousmane Sonko nee na fa nu jëm. Waxtu wa nga xam ne président Diomaye nag ma ngay woote unité, waaye unité saako yi taxaw feesul du taxaw.
Waaw, saako.
Président nee nañ def unité, waaye nana loxo yi bu laxee na lañ koy teglantee.
Waaw.
Loxo yaa nga laxa laxa.
Lasa lasa.
Lasa lasa lasa. Las na lasee fan la ñuy jàppantee? Président ba ku ne bëgg nga jàpp sa morom. Yun saa ngi ni bëgg na jàpp loxol foofu, mais daa xiif. Le Quotidien nee na crise ba sa Moyen-Orient nag moo waral waxu Ousmane Sonko yi. Ousmane Sonko nee na la ñu nar a tàbbi daal ci réewum Sénégal du neex. Yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko nee na ay situation yoo xam ne dafa nar a metti moo ñu nar a xaar fii ci réewum Sénégal. Daal dinay dakkal bépp voyage officiel bu DG ak ministre. Président Diomaye moom ma ngay jël ay mesures ngir mën a jamoo janoo ak li nga xam ne moom moo di mbir yi. Président moom jël na mesure, jël mesure, fi mu ne ñawloo ñu desee mesure yi mu nu jëlal yëpp, bu nu ñawloo rek dootul rafle.
Kan lañ ko doon wax? Ismaïla Madior Fall.
Waaw, mais fi mu ne président Diomaye li muy jël mesure bëri na. Foog mu ñawal nu, ku mu ñawal doo rafle incha Allah. Libération yéen kaay nee na dañuy ñëw ci coowal borom ñaari tur yi. Dañ doon wax ne dañu doon wër wala dañoo defoon mbir yoo xam ne day tere docteur bi dem tukki. Yéen kaay bi leeral na ni amul. Docteur bi génnoon na réew mi sans problème. Mais diggante bi dafa am lu soppi, ndax dafa am lu ñu gis ci benn téléphone nit. Ca lañ wax wër, gisuñu ko, ñu xam ne tàbbi na bitim réew. Ca lañ bàyyi aéroport loo xam ne dañoo bëgg bu ñëwee ñu téye ko. Donc loolu le 27 mars bii rek la am, ñu bàyyi këyit ci aéroport ne diw bu ñëwee nañ ko teg loxo. Ba mu ñëwee ca lañ ko teg loxo, ca la ubbis butéelam fóon la muy fóon, ndekete xeetu yàmbaaw ak yooyu nërmeer loo nit daal moo ca nekkoon. Nañu nag daal dinay xëmoon, waaye xëmmi na, saytu na liquide ba xool la ca nekkoon. Waaye ki nga xam ne moo nekk ca Mbàkke doon liggéey ci benn agence, yéen kaay bi ne teg nañ ko loxo, def na ay aveu, wax daal ci ku mën sa moroom duma gi. Man partouze gi noonu laa ko tuddee, ku mën sa moroom duma lan doon def foofu nga xam nit moom moo di ci seen biir. Te nee na jàngkat ba ma nga woon ca biir ku mën sa moroom duma ga. Yéen kaay bi nee na juróom ci diggante Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord, loolu saayit yu nu saala teg nañ leen loxo ci coow li. Yéen kaay bi nee na Pastef nag moom ma ngay xàllal yoon Ousmane Sonko, proposition de loi boo xam nit fas nañ ko yoon yóbbu ci Assemblée nationale. Las yéen kaay dafa ne gatsa gatsa daal mooy xeeñ ci réew mi. Transporteurs yi mayuñu dara dara gouvernement bu réewum Sénégal.
Lañ leen jàngal danañuy tere képp.
Waaw, ñoom moom mayuñu dara gouvernement bi.
Lañ leen jàngal képp nañuy tere.
Gatsa gatsa daal moom la gaa yi woote ci li nga xam ni it moom moo di seen diggante gouvernement gi. Dogalu transporteurs yi nag daal dinay bett li nga xam ne moom moo di ministre bi, waaye nag jël na ay mesures ngir sécuriser li nga xam ne moom moo di transport. Yéen kaay bi nee na président nag dem na ba dëkkam Njaga Ñaaw, taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen défendre leen seen président. Président lii la wax waa Njaga Ñaaw. Nee na leen Waa défendre leen seen président.
Foofu la gën a jekkee.
Waaw, défendre leen seen président. Lii daal loolu la leen xamal leen am ngeen ci droit.
Mais défendre leen seen président.
Yéen kaay bi nee na leen seen sañ-sañ la.
Oui, mais défendre leen seen président aussi, il faut nga am matière à débattre aussi.
Waaw, ci lan?
Tu as vu, je sais pas si vous avez fait ce constat ci le 3 avril, après le discours là, seetlu ngeen leen. Nit ñi débat yi daanaka lañ doon wax ci 2024, loolu lañ indiwaat teg ko. Donc boo xoolee amul évolution, amul dara.
Amul nouveauté.
Amul matière à débattre, il y a absolument rien à dire. Looloo tax même les plateaux, vous avez vu, nit ñi boo leen invité mënuñu ñëw parce que amuñu lu ñu wax. Xam nga réew tamit day dox.
Wala ñu teg débat bi de manière générale.
Oui, y a pas, oui, y a pas de bilan, y a absolument rien à débattre. Loolu moom moo indi tey ngeen gis li nga xam te ni gis ngeen ko, même après son discours amul dara lu ci topp. Waa ña ànd ak Ousmane, Ousmane nañ teg ak ay mbiram, préparer leen Sénégalais, tu vois, donc.
C'est dommage.
C'est difficilement défendable, hein.
Oui.
Les Échos yéenekaay nee na ci coowal borom ñaari tur yi moom am na ñaar ñu ci siiw ñoo xam ne ña nga ca fajukaay ba infirmerie. Am na ci koo xam ne transféré na ko Sébikotane. Prix mu kan bi moom juróomi fédéraux ñoo jot: Abdoulaye Fall, Abdoulaye Sow, Babacar Ndiaye, Koso Diané ak Cheikh Seck. Yéenekaay bi nee na ñii ñoo jotagum képp seeni prime, muy juróomi fédéraux yi. Les Échos daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne nag mi ngi def ay mise en garde, waaye nag di xam ne Sénégal fa nu jëm. Moom Ousmane Sonko xam ne nii ci bés yu nu jëm ministre bu énergie dina annoncé yeneen i mesures. Moom laa doon wax sànq, xam ngeen ni wax ngeen ni 1 % yi moom effectif na ci station d'essence yi. Boo demee di jëndi, dañ lay dagg un, dañ lay jël 1 % boo joxee espèce. Waaye nag yeneen mesures yi ñu war a annoncé yoo bokkut ak bii mi ngi tiitalaate mbaa du yokkute essence moom la ñu jëm. Yéenekaay bi nag daf koo dëggal sax moom Les Échos, nee na ñi ngi jëm ci yokkute produit hydrocarbures yi fii ci réewum Sénégal. Sa Thiès nag daan na Modou Lo, loolu dama koy boros rek dem.
Xam nga fii dama lay dimbali pour wan la ci luñ nar a tàbbi.
Sa Thiès daan na Modou Lo dama koy boros Waaw, dañ ko boros rek.
Dama lay dimbali tuuti pour wan la ci luñ nar a tàbbi.
Dañ ko boros.
Oui, ma ne dama lay bëgg a dimbali tuuti ci luñ nar a tàbbi. Ba ñuy defar budget bi, dañ ko doon calculer suivant li nga xam ne moom mooy PIB ak baril pétrole bi. On était à 60 dollars. Léegi maintenant c'est le double nga koy yóbbu. Donc cela veut dire que suñu calcul yépp ci mbirum budget beeg la ñu bëggoon a prévoir, la ñu bëgg a def lépp day faussé. Il faudra tout reprendre et voir maintenant ci yan perspective dañuy dem.
Le Point Actu daal di xamle ni ñan ñoo nar a wër ndomb Jomaay, ñan ñoo nar a taxaw nguufaan ci président. Yéen kaay bi nag joxe na ay tur, nee na Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mimi Touré annoncé nañu leen ngir nag ñoom ñu ñëw nguufaan nga xam ni moom moo di wër ndomb président ba dara du ko laal ak lu mën a am daal. Yéen kaay bi nee na président seenum réew daal mi ngi def costume am moom ma nga costume be. Yéen kaay bi nee na président dafa
Et puis même Abdoulaye Daouda Diallo, ban Abdoulaye Diallo amul problème ak Macky Sall.
Non, seen dossier laa wax, enquête yi ñu doon wax fa la toll.
Waa ci rapport yi ñu wax dañ leen di.
Ah déet, bor bi kay ñoom lañ tudd sax.
Waaw, Amadou Ba moom bu ñu waxee bor moom est-ce que des na ko fi ba? Koo xam ni moo nekkoon premier ministre bu réew mi depuis.
Déedéet, bu ta nekk. Ak finance kii Abdoulaye Daouda mi justement. Période bi muy wax moo nekkoon ministre des finances. Oui. Oui, c'est ça.
Yéenekaay bi mu ne roi des arènes bu yees am na. Ci benn minute bu teg ay simili ci la ko Sa Thiès def. Daal dinay yëkkati Modou Lo, gis ngeen ko tër daal di daan daan boo xam ni it wane na ni Sa Thiès daal wane na doole xarañte. Waaye li ci jaaxal wax ji moom moo di Sa Thiès moom ak lu mën a am écarté na Franc. Waaw, nee na.
Ah, nee na 2 ans lay.
Pareegul daal pour Franc. Yéen kaay bi nag Direct News mu ne révélation la ñuy def ci li nga xam ne moom moo di kan ba ca Maroc. Gis ngeen ni it am na litige bu ca am, waaye am na koo xam ni ca Cap Vert la bokk ak leeral yi nga xam ne indi na ko ci ne àndul ci dogal bi ñu jël contre le Sénégal. Vox Pop ñëw ci situation yi nga xam ne difficile na, metti na, te Ousmane Sonko xam le ni Sénégal dina ci tàbbi. Walf Quotidien daal di ñëw ci lu ni mel, daal di xam le ni nag boo moytul jafe-jafe ci wàllu koom dina fi am. Waaye la ko jaaxal moom moo di fonds politique yi, salaire ministre ak DG yi ak privilège yi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Yéen kaay bi nee na kenn laalu ci lenn, lii moom moo ko jaaxal. L'Observateur dafa daal di ñëw ci bombe législative bi nga xam ne mën na exploser à tout moment. Yéen kaay bi nee na coppi ci ay article L29 ak L30 bu code électoral la ñu daal di jëm. Yéen kaay bi nee na ab projet de loi la boo xam ne ñoo ngi ko war a yóbbu Assemblée nationale, te jubluwaay gi dul lenn lu dul permettre Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi nga xam ne war na amaat fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi daal di ne marché 85 milliards bu matériel agricole boo xam ni diggante état ak Intermac la, te dañu ne rapport Cour des comptes moom moo ko révélé ne am na càcc goo xam ne am na ca, te rapport boobee ñi nga xam ne ñooy société Intermac ñi ngay weddi ne ba tey jotuñu leen. Yéen kaay bi di Sud Quotidien, boo moytu fa la ñuy jeexale sax, dafa daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di réforme yoo xam ne sous tension la, te réforme yoo xam ne mën na yëngal gësam à tout moment. Réforme yooyu nag yéen kaay bi daal di ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef, di député yi Pastef yi, ña ngi ko fas yéene def yóbbu ko ci Assemblée nationale. Jubluwaay gi yéen kaay bi nee na du lenn lenn lu dul Ousmane Sonko bokk ci prochaine élection yi nga xam ni tey tabb njiitum réew fii ci réewum Sénégal. Laataa loolu ñu bàyyi leen for Mousse may journal teg na journal bi teg ko journal a ngi taxaw. Ayca ñu dem léegi ci 8 heures bi incha allah.
Incha allah, merci beaucoup. Lan moo gën a fës, Mantoulaye? Ana li gën a fës?
Li gën a fës ci bopp.